الدنيا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala nabiyil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Bokki jullit yi teewlu, ñu ngi fas yéene waxtaan ci benn tomb bu gàtt bu jóge ci Cheikhul Machaayikh Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti radiyallahu taala anhu. Cheikh Sidi Mokhtar di kenn koo xam ni àddina yëpp xam na ko. Bi mu feeñee ci àdduna ba jóge ba fii ñuy waxe, gannaawam bariwul kuy wax ci tasawuf wala ngay wax ci maarifa te doo tudd Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti. Cheikh Sidi Mokhtar moomu nag, wax ci moom xaju fi, ci li mu bind ak li mu def, li mu bind ci ay téere, ay téere yu mag, li mu def ci ay xutaab, li mu def ci ay rasail. Waaye dañu am benn ndénkaane boo xam ne rek moom moo ko joxe woon, te ñu yaakaar ne dana jariñ jullit bu ne, wala sax ku dul ab jullit mën na ko jariñ. Ñu wax ne bi muy tàggoog Cheikh Bounama Kounta muy ñëw Kajoor, ndénkaane boobu la ko yabe woon. Ñii wax ni beneen taalibeem la ko yabe woon. Ñii wax ni taalibeem yépp la bokkoon dénk ko ko. Ñii wax it ni daf ko wax jëmale ko ci àddina yépp. Ndax boo ko toppee, képp koo xam ni bëgg nga yéwénal sa digg ak sa boroom, boo jaaree ci ni mu wax, di nga am loola. Ku bëgg a yéwénal sa digg ak sa bopp, sa diggante ak sa bopp, yow nit ki, dinga ko fekk ci biir. Boo bëggee yéwénal sa diggante ak ñi ngay jëflanteel te Yàlla sàkk leen comme yow, muy yeneen càkkeef yi, dinga ko fekk ci biir. Yeneen càkkeef suñ ko waxee, moo xam doomu aadama la comme yow, moo xam buur la, moo xam baadoolo la, moo xam mala la, moo xam suuf la, moo xam garab la, moo xam gàncax la, lépp lu Yàlla sàkk rek war na am noo jëflante ak moom, yow nit ki, te Cheikh daf la koy jàngal. Mu tàmbalee ko: ida aradta ayuha al murid an tanxarita fi silki ahli tawxid wa xaasatan uli tajrid, fa alayka bi isticmaali hadihi al umur. Mu ne yow taalibe bi, wala yow nit ki soobu ci yoonu Yàlla, wala yow nit ki soobu ci wuta tedd àdduna ak àllaaxira, su fekkee danga bëgg a nasu ci càllalek ñi nga xam ne dañoo wéetal Yàlla, rawatina ñi ca gën a xereñ, nee na na nga jëfandikoo yi ma lay wax. Bu jëkk bi, nee na sa digganteeg Yàlla, sa digganteeg sa borom, doxale fa xaqiiqa. Sa digganteeg Yàlla na doon xaqiiqa. Lépp luy nekk sa digganteeg sa borom rek na tegu ci xaqiiqa. Wax ju kawe la, sharx ko xajul fii. Mu ne sa digganteeg Yàlla doxale fa xaqiiqa, sa diggante ak càkkeef gi nga doxale fa sharia. Sa diggante ak càkkeef gi doxal ko ci sharia, waaye sa diggante ak Yàlla nga doxal ko ci xaqiiqa. Sharia bi ngay doxal sa digg càkkeef gi nag, Cheikh ne ba mu ànd ak xatal, bu mu ànd ak tiitalaate, bu mu ànd ak jafeñal. Nga ni lu tax? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat moo wax ni lépp loo xam ne mën nga koo jafeel ci nit ñi, wala nga mën leen koo yombalal, te yombal ga araamul, yombal ga sharia bañu ko, nee na yonent bi nee na nga ko yombal, bul ko jafeel. Yonent bi itam nee na sallallahu alayhi wa sallam, ku ngeen dajeel, au lieu ngeen tiital ko, na ngeen ko bégal. Bu leen tiitalaate, dee leen bégle. Nee na su ko defee, ñi ŋànk àdduna, ñu leen di tudde ay buur wala ñu leen di tudde ay chef, ak lu ñu leen mën a tudde, Cheikh Sidi Mokhtar ne ñooñu na nga jëflanteeg ñoom ci jikko yu rafet.
Waaye it na ngay gëmm sa bët ci seeni ñaawteef. Bul teg sa bët ci seeni tooñ ak seeni ñaawteef, ndax Cheikh ne dañ ko barile, boo ko ci tegee rek jéye mën naa am. Nee na ngay gëmm ci seeni ñaawteef. Nee na soo paree ci ñooñu, ñi nga xam ne ay tooñkat lañ ci àddina, dañ fee nekk ci dëkk bi rek, ku jóg ñu tooñ la, ku leen tooñ ñu tooñ la, ku leen tooñul ñu tooñ la. Ndax am na koo xam ne ku ko tooñ mu fayu, ku ko tooñul mu tooñ la. Wa man laa yazud an xawdihi bi silaahihi yuhaddam, wa man laa yazlami nnaasa yuzlami. Loolu la Zuhair Ibnu Abi Salma waxoon. Nee na tooñkat yooyu itam, sa jëflanteeg ñoom na yem ci nga bañ a jaxasoog ñoom, bul di jaxasoog ñoom, waaye itam na ngay maslaxa ak ñoom, na nga maslante ak ñoom ci li jamono bi laaj, ca la jamono ba laaj, la dëkk ba laaj, la génération ba laaj, nga maslaa ci ak ñoom. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne Yàlla daf ko dooleele Jibril pour booy wut royuwaay, boo bëggee baax. Yonent bi jógee na Màkka, nee na Cheikh ne dem Taïf, dafa wut ndimbal ci jamono Abdu Yalil, ñu def ko fa lañ ko fa def. Ci gàttal, mu wàññeeku di dem, lañ ko def bokk na ca sànni nañ ko ay xeer ba ay tànkam di nàcc. Cheikh ne bi mu ñëwee ba ci yoon wi, piirum Yàlla ñëw, Yàlla yónnee ko malakul jibaal, mooy malaka mi nga xam ni moo commandé montagne yi. Malaka mi ñëw ni ko Yàlla ma yónni. Jibril ne ko kii mooy malakul jibaal, Yàlla nee na na nekk nay dox, na nekk ci sa roni, waaw, loo ko wax na ko def. Malakul jibaal ni ko dama lay ñaan rek nga may ma li ma bëgg nga jëkk ma ko sant, mooy ñaari montagne yi seq dëkk bi, ma fengal leen, dëkk bi raaf. Waaye xoolal sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh ne mu ne déedéet, laa yaa axi, déedéet, ko def mukk. Nee na mu ne man maa ngi yaakaar ci Yàlla mu génne ci góor ñii may def lii seeni ndigg, seeni doom wala seeni sët, Yàlla génne ci ñu koy jaamu di ko kennal. Ah, mu Cheikh ne kon yow nag, yow mi nga xam ne ab jullit ka wala da ngaa bëgg a baax, nee na royal Sayyiduna Muhammad. Nee na nattuwaay yépp yi ci gën mooy nattuwaayu Sayyiduna Muhammad nga koy natte, nga xaar nag ndimbalu Yàlla, xaar wàllug Yàlla, parce que Yàlla kat mu wallu la moo gën ci yow nga wallu sa bopp. Te Yàlla dig na jullit yi ne leen défendre ci anam gi Yàlla ci ñoom. Inna Allaha yudafiu an alladina amanu. Cheikh na Quran la, Yàlla nee na man maay défendre ñi nga xam ne ñoo ma gëm. Waaw, lu leen bëgg a laal man maay taxaw, man Yàlla. Mu ne waaye bul bokk ci ñi nga xam ne lu leen dal. Cheikh Sidi Mokhtar ne lu mu tuuti tuuti, lu leen nit tooñ, lu mu tuuti tuuti rek ñu réyal ko, loo leen def rek ñu réyal ko. Buñ ko réyalee nag, duñu yem ci réyal ko, waaye dañuy daal di gëm, jàpp ne Yàlla daf leen di fayul. Koo xam ne soo ko tooñee rek mu jàpp ne Yàlla daf koy fayul. Ah, Cheikh ne loolu mu ngi bokk ci li gën a màgg ci sabab ak rëy ak fonk sa bopp. Te nee na yooyu ñaar, rëy ak fonk sa bopp, ñoo cosaanu lépp lu bon lu doomu aadama di def. Na bul def loolu daal rek nga ne Yàlla lay fay. Mu ne am na ci ñoo xam ne sax danañu jàpp ne, duñu jàpp ne sax Yàlla dañu def leen di fayul, dañuy jàpp ne tooñ nga leen, tooñ gi nga leen tooñ mooy tax dara dina la dal yow, parce que duñ sa moroom, ndax fonk ku ñu fonk si yow. Dañu jàpp sax ni taasir ba ci seen bopp lay jóge. Cheikh Sidi Mokhtar loolu mooy aynul kufri. Nee na loolu sax kufru la. Nit tooñ la rek nga jàpp ne nit ki day alku parce que nii laa mel, nii laa mel. Nee na loolu sax kufru la. Nee na ku koy def sax yéefar nga. Ñu ne lu tax? Mu ne tooñkat bi lay tooñ, lu mu bon bon, nee na ab moo gën ab yéefar. Mu ne te yéefar yi ñaata yonent lañu rendi, ñaata yonent la yéefar yi rendi ba pare Yàlla bàyyi leen fi, wacc leen fi ñu fiy dund nag, di am alal, di raw nit ñi ci àddina bi sax. Mu ne te Yàlla nettali na ci yonent Yàlla Moussa ne Moussa ngi wax gaayam naan: yaa qawmi lima tuuzuuna nii wa qad taalamuuna anni rasulullahi ilaykum. Ay yéen sama gaay, lu tax ngeen may tooñ, lu tax ngeen may mettital, lu tax ngeen may xas, lu tax ngeen may ŋàññ, te kat ngeen mu wóor leen ni man mi ndawul Yàlla laa ci yéen. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh ni ñi nga xam ne Dañuy jóge ci àll bi, mokkaguñu, di soog a tuub, daan nañ ko def yu yoo xam ni daal du nit. Am na ñoo xam ne duñ ko mën a dékku, daan nañ ko tooñ. Naafeq yi nekk biir Medina it daan nañ ko métital, waaye luñ ko musaan def rek day ree ne rahimallahu axi Moussa laqad udiya akthara min hada fa sabar. Daan ree rek ne ah, ne Yàlla yërëm sama mag Moussa, def nañ ko lu gën a metti lii, mu muñ ko. Mu ne loolu nag ci yonent yi, ci saxaaba yi, ci ñu baax ñi, li nga xam ni def nañ leen ko ci ay tooñ, nee na du xajul ci ay këyit buñ ko doon bind, xaj buñ ko doon nettali di ko wax, mu ne su ko wax ba mu jeex. Waaye nee na Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala ngànk na seen toj-toj ya, maanaam seen damm-damm ya, Yàlla ngànkal na leen ko. Ci fi muy waxee ni lan yadurrukumu illa adan, kon li ñu leen di tooñ rek la ci am, amul leen lu ñu leen mën a waaye. Ak fi muy waxee moom Yàlla ni wal aqibatu lil muttaqin. Waaw, mujj ga daal la am solo, te muy mujj ga ñi ragal Yàlla ñoo ko moom. Wax na feneen Cheikh ni wa nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warithin. Nee na man Yàlla dama bëgg ñi ñuy néewal doole ci kaw suuf si di leen tooñ, moo xam ay buura leen di tooñ, moo xam ñeneen leen di tooñ, moo xam ay saay-saay leen di tooñ, dama leen fee bëgg a téye ba def leen, may leen ndam, ba def leen ay njiit, ba ñu donn suuf si, yilif li fi nekk lépp. Mu waxit ne wala man sabara wa gafara inna zalika la min azmil umur. Bu loolu yëpp jàllee, li la ci Yàllay defal, défendre gi la Yàllay defal ak yëpp sax, Cheikh Sidi Mokhtar ne Yàlla nee na ki muñ te jéggale, loolu bokk na ci pas-pas yi gën a màgg, yi gën a wér. Wala man sabara wa gafara inna zalika la min azmil umur. Am na beneen aaya bu niroog moom, wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur. Bu aaya bi su ma ci ñëwee, bis bu nekk daf may fàttali rahmatullahi alayhi Muhammad Mutawalli Sha'rawi, dégg gu mu dégg Quran ak du mu koy firee. Xam nga, wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur, wala man sabara wa xafara inna zalika la min azmil umur. Laam gi dugg fii te duggul fee, ñu bari dañ ko doon romb rek, waaye ndeke dafa am sabab. Mutawalli Sha'rawi dafay wax ne bii ma mujj a wax buy wala man sabara wa xafara moo ëpp tuyaabo, moo ëpp ngëneel, moo tax Yàlla dugal ci laamu tawkiid bi. Gis nga, wasbir ala ma asabaka, ne muñal lu la dal, loolu bokk na ci pas-pas yi gën a wala li la dal muñ ko baax na gaa, mais amoo ci pexe. Sa néeg dafa daanu sa kaw, sa oto dafa accidenté, sa doom dafa dee, nga muñ ko, lu baax la. Waaye nag bi ko ëpp doole nga xam ni mooy wala man sabara wa gafara, ki muñ jéggale, ñu tooñ la nga muñ baale, munoon a fayu bañ a fayu, boobu moo ëpp doole, moo tax mu am laamu tawkiid. Mu ne moom Cheikh Sidi Maxtaar tam, Yàlla nee na ci Quran, pour rek wax la ni li am, Cheikh dafay wax ne fa yati nasru isral qahri wa yati l jabru isral kasri. Nee na balaa walla ab yuux daa jib, bala ñu ne nañ ko wallu dafa yuux, bala ñu ne nañ ko ŋànkit dafa toj. Cheikh nee na balaa walla di am yuux dafa am. Kon ndeke bul jàpp rek ni da ngay ñëw rek Yàlla defal la lépp. Mu ne moo tax Yàlla wax ci Quran ni am xasibtumu an tadxulul janna wala ma yaatikum mathalu alladina xalaw min qablikum massathumul ba'saau wa darraau wa zulzilu xata yaqulu rasulu walladina amanu maahu mata nasrullah. Mu ni fa qaalat xayratul xaqi ala inna nasrallahi qarib. Cheikh Sidi Mokhtar ne Yàlla nee na ci Quran daal da ngeen yaakaar rek da ngeen fiy ñëw daal di fiy def waxtu gàtt dee rek dugg àjjana. Du noonu. Mu ne da ngeen defee rek da ngeen dugg àjjana te du leen laal li laaloon ñi leen jiitu, nga xam ne ay coono, ay métit, ay lu ne dal na leen ba ñu dem ba tremble, ba yonent yi ñu daan àndal ak ñi doon gëm di ànd ak yonent ba di wax ne mata nasrullah, ay kañ la wàllug Yàlla. Nee na piirum Yàlla tontu foofu ni ala inna nasrallahi qarib. Mu ngi jeexale ndénkaane bi moom Cheikh Sidi Mokhtar ci wàllu kër.
Su fekkee ni xaw ma ndax mën na jàll, maanaam nit ak i soxnaam, maanaam jigéen mu jàngale ko ci ndénkaane bi. Wax ne Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, aaya bi muy wax ne fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Yàlla dafa wax ne soxna si su defee jubadi, danga ko waar. Dañ koy firee ñu, danga ko waar. Bu téyee déggul waar gi, nga gàddaay ko ci lal. Bu lànkee féttéeral, nga dóor ko. Mais Cheikh daf ko firee ñetti catégorie. Daf ni ñetti jigéen la, du benn jigéen bi la ñuy waar. Ak Cheikh Sidi Mokhtar daf ni ñetti jigéen la. Nee na kii waar moo koy delloosi, kii gàddaay moo koy delloosi, kii duma moo koy delloosi. Lu doy wax, daf ni jigéen ñett la. Mu ne kii ku baax la, doomu ku baax la, ñu yar ko ci lu baax. Kii ku baax la, doomi ku baax la, ñu yar ko ci lu baax, yar ko ci diin. Kii nee na ku bon la, doomu ku bon la, maanaam kàccoor la, doomi kàccoor la. Kii doomi buur la, ñee fi de ceddo la. Mu ni ki nga xam ni ku baax la, di doomu ku baax, ñu yar ko ci lu baax, jàngal ko mu xam Yàlla, nee na kooku da nga koy waar. Bu la tooñee rek waar ko mu dellu si. Mu ni ki nga xam ni ceddo la, doomi buur la, kooku day am jom, kooku la ñuy gàddaay ci lal. Nee na su ko defee, bu demee ba génn ca, dootu ko def, parce que jom ji mooy tax. Nee na ki nga xam ne nag maanaam saay-saay la, doomu saay-saay la, nee na kooku yar rek mooy tax mu jubbanti ko, yar rek, da ngay door. Mu ne ku baax ki di doomu ku baax, nee na kooku soo ko xoolee da ngay bég, boo ko santee, boo ko digalee mu def li nga ko digal, boo fanaanee àll mu gardeel la boppam, gardeel la sa alal. Nee na ku bon ki safaanu lool la, boo ko xoolee doo bég, boo ko santee mu lànk, boo fanaanee àll mu yàq sa alal, fat fi keneen. Maanaam doomu buur ji nag, maanaam ceddo bi, nee na bul séntu ci moom mukk lu lam fekkoon ci ay baayam ak i maamam, nguur ga rek lay bëgg. Waaye nag nee na dana nekk ndimbal ci sa diine ak sa jom, dana la dimbali ci diine, dimbali ci jom. Ci gàttal, loolu mooy tënk bi. Kon comme Cheikh Sidi Mokhtar wax na ne balaa wala am yuux dafa jib, ñu profito daaneele rek ne suñ Borom subhanahu wa taala ñu ngi koy ñaan, di wax ni te moo ñu gën a xam li ñuy wax, moo ñu ko gën a yëg. Yuux jib na, yuux jib na fépp ci àddina bi, nañu wallu ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke weeru koor bi. Li ñuy tuddee coronavirus, ñu koy wax virus corona, COVID 19, ak lu ñu ko mën a tuddee rek, mooy mbas mi nekk ci àddina bi. Yàlla, ñu ngi lay ñaan, ñëpp jàq nañu, ñëpp jaaxle nañu, ñëpp tiit nañu, nga ci sa yërmande, ci sa mbaax, ci sa kartan, nga teggil ñu ko. Ci sàkku itam ci julliti àddina bi yëpp, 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 ku dégg li ñuy wax, nga jàpp ci sa bopp ni bàkkaar bi tax Yàlla wàcce mbas mi, yow yaa ko def. Kenn ku ne gëm ne man dey maa tooñ, tooñ Yàlla, tooñ goo xam ni moo tax Yàlla def lii. Nga jégglu sa borom, toroxlu ci sa kanamu borom. Yàlla kat nee na su fekkoon ne sama musiba ñëw na ci jaam ñi, ñu toroxlu jublu ci man, kon dana baax. Mu ne waaye seeni xol a dëgër, xol yu dëgër nag, xol yu dëgër nag, ñii di feebar bi am, mbas mi am, ñii di ko théâtre, ñii di ci musique, lu ne ñu ngi ko ciy def. Jëf yi du ay théâtre, du ay musique, du ay kaf. Waaw, lu ne da nga ko ciy gis. Yooyu yëpp nag, toroxlu woon dellu ci Yàlla moo ko ëpp solo. Waaye kenn ku nekk, li ëpp ci jullit yi, sama classe gi, kenn ku nekk booy wax ak moom mun la: "Ah, bàkkaar yee bari, bàkkaar yi ñuy def." Te moom mi koy wax mu ngi jàpp ni moom deful bàkkaar, ñeneen a def bàkkaar yi. Waaw, bu ku ne jàppee ni ñeneen a def bàkkaar yi, du sotti. Kenn ku ne da ngay gëm ni yow yaa def bàkkaar yi tax Yàlla di ñu duma. Ñu bokk tuubal Yàlla. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla nangu suñu koor, Yàlla fekk loo ñu déwén yu bari, Yàlla jeexal fi mbas mi ci jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى.